Mu nekk ay bal moom la jël jébbal ko école de football bi nga xam ne ni moom la ñu dippee ndem si Yàlla kii di Alioune Badara Ndiaye. Ki def loolu mooy ki nga xam ne nii moo fa teewal Aar Sénégal fi si diwaanu Bambey. Moom nag nee na li tax mu def ko daal mooy ngir jàppale xale yi nga xam ne ni daal ki leen yor moom da si def lu ne.
Mu nekk loo xam ne lu symbolique la, fekk fi ay xale. Li ñu gën a touché nag mooy dañ fay fekk aussi le culte de l'excellence, parce que moom bi ñu ñëwee fii dañ fay fekk ay xale yoo xam ne dafa ni xale yi ku ci jàngut dañ lay dàq. Donc mi ngi leen di pousser vers l'excellence sur tous les plans, sur le plan scolaire, sur le plan sportif. Donc ñu gis loolu, xam ni lii kat ku ci dugal sa loxo di nga liggéey pour Bambey, ku ci dugal sa loxo di nga liggéey pour les générations futures. Moo waraloon ñu ñëw indi ay ballon jox ko ko, te xam ni wax dëgg Yàlla recevoir nañ ko te kontaan nañ ci trop. Xale yi tamit ñu waxtaan ak ñoom, ñaax leen ni leen na ngeen fonk li ngeen def, waaye bu école tijjee aussi na ngeen jàng, na ngeen góorgóorlu, na ngeen fonk directive yi nga xam ne moom la ñuy joxe fii ci école football bi.
Bañ ko laajee ne ko nag lii moom baaraxul politique, kii di Ibrahima Souleymane Ndiaye lii la si tontu.
Mooy keneen bu ko gisee mën na cee roy, keneen bu ko gisee mën na ni c'est un bon exemple, parce que dañoo dem ba jàpp ni sax politique, un homme politique warul sax def des gestes yoo xam c'est des gestes nobles. Boo ko defee sax dañ naan da nga koy politiquer, mais boo ko politiquer sax baax na, mais na nekk un bon geste rek nga def ko. Léegi nag répercussion positive yi muy am, utilité bi muy am ak impact positif bi muy am, looloo ci am solo, waaye du ni da nga koo def pour politique. Politique lu baax la.
Ki nga xam ne nii moo di manager bu école ba nee na lii moom c'est la première fois mu am fa kilifa ñëw jox leen ab ndimbal. Mu nekk nag loo xam ne nii ñoom dañ ko soxlu baax a baax, te nee na aussi mi ngi jaajëfal ki nga xam ne nii moo def don bi.
C'est la première fois moom may jot visite bu mel nii ak des offres avec des mais nag di ko ñaanal rek li mu bëgg fi nga xam ne foofu la séentu, Yàlla na ko suñu Borom eggal. Fii moom c'est le bénévolat, comme ni mu ko waxee rek, on le fait donc gratuitement. Donc quand on reçoit aussi de l'aide venant d'un autre, vraiment dañ koy saluer et di ko ñaanal aussi. Xale yi tamit yëf xale yi alalu Yàlla la, donc loo def ci ñoom suñu Borom dana ko. Ñi nga xam ne nag moom la soobu muy politique bi, Yàlla ko suñu Yàlla suñu Borom donc leeral na yoon bi ba nga xam ne suñu bëgg àgg donc dina fa.
Kii di Ibrahima Souleymane Ndiaye nekk candidat départemental bu Aar Sénégal fi si diwaanu Bambey nee na nag fas yéenewul yem fii. Bi élection yi jàllee dina dikkaat fi nga xam ne nii moo di école bi, jàppale leen si yeneen i fànn, te tamit dina jàppale département bi si wàllu tàggat yaram, ndax moom sportif la.